Wa barakaatuhu. Noo ngi ziyaare ñëpp ci fajar gu sell gi nga xam ne tabarakallahu Yàlla waat na ci, di fàttalante comme niñ ko baaxoo defee rek ci kàddu yu néew. Comme julli gi léegi daa xaw a naaj te yitte yi daa xaw a bari, waaye comme lislaam moom lu xew rek da cee wax bu yàgg, ndax am na lu ñu dëgmal suba ñu di ko wax ay jongante, muy jongante yu ndaw lañ ko tuddee, mooy jongante gox-goxaan. Buñ ca noppee am na jongante yu diggu doomu, mooy wote yi député yi, mu soog a am jongante yu mag yi, mooy présidentiel. Comme l'islam daf ñoo teeloon a wax ne bu leen dugg mukk lu ma yëgul. Laxdari ci njëlbeen nga rek wax na ko: laa yaxillu lil mukallafi an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukmallahi fiihi. Yàlla ne téere ngi nii boo xam ne bàyyiwuma ci dara, lu ngeen soxla ma nga ca. Maa farratna fil kitaab min shay'in. Alayhi salaatu salaam ne téere bii ngeen tiim, fiihi naba'ukum, seen mbir yëpp nga fa, wa naba'u man xablakum, ña leen jiite woon it lu ngeen bëgg a xam ca ñoom mi ngi ci téere bi, wa naba'u man ba'dakum, ñi war a ñëwit seen mbir yëpp bu ñëwee luñ ko laaj, luñ laaj téere bi dana leen ko wax. Rawat na lu jëm ci wàllu politique nag, moom li ci sharia wax dafa doy sëkk, ndax bu ñu seetloo ca lu jëm ci wàllu nguur, yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla da ko joxoon nguur goo xam ne daf ne woon: Yàlla, nguur gi may jox, doole ji bu ma fi bàyyee ko bu ko kenn amati. Moo tax yaakaar naa ne nguur gu yilif ay nit, yilifaale ay jinne, yilifaale ay rabaki njanaaw, yaakaar naa ne ca Suleymaan la gëj a amee. Bu ñu xoolee diggante Muusa ak Firawna it, daanaka mooy suñu système bi rek, mooy opposition ak pouvoir. Te daa mel ni sax suñu système bi daa copier bu Firawna ba, mooy pouvoir bu taxaw ne comme maa fi ne, keneen du fi ne. Waaye lii ñu dëgmal muy ay élection xaw naa niroog lu ñuy tuddee jaayante ci lislaam. Alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Madina, daf ne waa Madina: tànn leen 12 nit ñu ñëw jaayante ak man, représenté seen nit ñi. Nga xam ne kon ñun lii ñuy war a def mooy tànn ay njiit. Kon day mel ni xaw naa niroog loola, xaw naa niroog moom it ci liberté, maanaam ñi koy def ci seen coobare lañ koy defee. Ñaareel ba it, ñi ëpp lañ wax loolee la ñuy dëggal. Ñetteel ba it mooy ci la ñuy falee njiit, daal ne kii moom lañ dénk suñu baat, lu mu wax noo ko wax, lu mu def noo ko def. Baat boobu rek doyoon na ci kenn ku ne jàpp ne sa yittey bopp la. Mooy boo xasee fal nit daanaka 5 at, yow moom da ngay toog di xaar lu mu ne ay ca ay ca la, lu mu ne déet déet la. Comme yow sa ay ca day engagé wu nag, moo waral yenn borom xam-xam yi sax dem nañ ba taral baal di ne wateel ku doxalut sharia daganut. Yenn borom xam-xam yi ne ah kañ, comme moom boo téyewut ci yet wi, yet wi ci sa bopp lay dal, boo yeba bokk ci yëf yi rek. Bu ñu seetloo nag lu mel ni watee gox-goxaan nag, comme nit ñi ñooy tànn ki ñu miin xam ko mu dëkk ak moom, loolu moom wërta jafe. Ndax wërta jafe gi mooy dañuy xam ne ñun lii lañ bëgg, ku ñu ko mën a defal nu ànd ak yow. Fu ne ni daanaka koñ yi waroon na noo def ay mbootaay yu am doole, rëdd ciw kayit ne lii lañ bëgg, danoo bëgg ku nu koo xam ne danañu mën a sampal làmp yu leer ci koñ yi, jël ci ndawi koñ bi ñoo xam ne danañ mën a assurer sécurité koñ bi. Bu dee lu mel ni Dalifort gi nga xam daanaka amul ab garage wala fu biis yi di taxaw, ñu ne koo xam ne danañ mën a lijjantil ba biis yi di ñëw ci koñ yi, di ñëw di transport nit ñi, yëfi yomb, ndax yooyu amu fi. Bi ci des it fexe bay saytu école yi, nga xam ne dañ fexe ba di ci bàyyi xel, fexe ba xale yi jàng ñu yombale leen yëf yi ak yu demee noonu, nga xam ne maanaam nit ñi yittewoo nañ ko, te bu ñu amee ku leen ko jooytul ca kaw mu war a mën a faju. Su ko defee it nii ñu ko gisee nit ñi def, nga xam ne coow li bari na ci xuloo bee xeex bi ak alal ji, dinañ xam ne wax dëgg Yàlla ma baleel la sa kër dong bu ci nit di xuloo xeex moom di nga xam ne leneen na nga ci suuf.
Ndax da seen nañ fii nit ku nekk ci oto di xëpp, jël xaalis di tibb di xëpp ci àll bi. Loolu seen nañ ko ci. Da nga gis nañ nit koo xam nee na fu mu dem dana génne 50 000 ne nit ñi attaaya leen ci. Kon maanaam alal jooju di ci génn lu bari xaw naa teyal xel ci ne koo fi fal lépp loo xam ne war na koo doxal, mën naam day njëkk a fay ay borom ba noppi soog a doxal loola. Te it beneen bis topp it mooy noonu ñu koy ni nit ñi nangu, mooy ñi lay jox 10 000 solo lay tiset wala jox la saako ceeb nga naan ah kon kat bu ñëwee boo ànd ak diw ak yu demee noonu. Loolu mooy waral boo falee nit loo yittewoo mu bàyyi ko fa. Ndax da nga gis fi maire boo xam ne bu koñam amee mbënd du ca wax du ca def, maanaam li fekk demut ba média bi jóg ca nangam mu soog a génn, waaye yitte nit ñi dañ ko fay bàyyi. Ndax lan? Ndax dafa jëndoon moom ay kartam. Ndax wax dëgg Yàlla bu fekkee ma defaral leen seen koñ bi dong nga tax nga dem wuti financement wu milliard ngir def ngir laaj loola, yaakaar naa ne boo ko jotee ci loola ngay njëkk kii. Bu fekkee système bi ñuy doxee nag mooy système mu démocratie, nga xam ne ñun bu doon ne niñ ko tëggee dëgg-dëgg ci nit ñi ñooy am sañ-sañu fal kañ bëgg a fal, am sañ-sañu di xam la muy doxal. Ndax su fekkee da ngaa yoroon nit ñi seeni mbirit, wax dëgg Yàlla war na noo am sañ-sañu xam xaalis bay dugg nan lay duggee, xam xaalis bay génn nan lay génnee. Su ko defee loola yaakaar naa ne bu fekkoon nit ñi respecté nañ ko nu kon mën naa am nit ñi dañ gën a bàyyi xel ci seen moomeelu bopp. Kon daal loolu leen la ci nit ñi nga xam ne bu ñu ko maire yi assuré loon nu kon mën naa ju jàmm, mooy fexe ba koñ bu ne liñ mënta ñàkk ci fexe ba mu am éclairage. Ñaareel mooy transport ba, bu fekkee koñ bu comme lu mel suñ koñ bii Dalifort nga xam ne amul benn oto boo xam ne boo yéegoon ñëw wàcc sa koñ mu taxawu ca. Beneen ba mooy fexe ba lu jëm ci wàllu set gi koñ bi it, loolu it maire war res na ko cay interpellé, mooy fexe ba muy set wecc moom, loola lu mën a am la. Su ko defee it candidat yi ci ni diine santaane mooy ñoom li ñuy wax it nañ koy bàyyi xel, ndax dañuy wax naan politique fii la yem ci àdduna, fekk déedéet, lenn luy yem ci àdduna amut. Lislaam moom li mu xam mooy mën naa nangam ñu ne la ay ca. Léegi nag boo ci duggee ndax di nga ko defal doo ko def, loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon daal yaakaar naa ne bu nit ki wéree ci li muy wax, wér ci pas-pasam ba noppi it, lu mu engagé wu jéem koo def, Yàlla mën na koo yombalal. Ñu ngi ñaan ñu dugg ceeg jàmm, génn ceeg jàmm, te Yàlla may ñu ci ndam nu yàgg koo fekkee. Asalaamaaleykum.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Ba tey comme ni ma ko waxee, bokk na ci li tax yenn borom xam-xam ne amees na sañ-sañu wate, mooy li xew ci sunu ngombalaan gi barki démb, mooy loo xam ne askan wi danañ lii lañ bëgg, comme ñoom dañ leen fal 5 at ne leen luñ bëgg yéen lañ koy sant, ñu ne waaw. Ñu dem ba léegi nag buñ leen santatee dara ñu ne duñ ko def. Ah, moo waral nu war a segg bu baax ñi jàpp ne ñii ñoo gën a jege ak ragal Yàlla ñi di leen fa yóbbu. Ndax projet de loi bi weesu xolafaa yi signé ko, askan wi nangu ko, borom xam-xam yi nangu ko, nu yóbbu ko ca ngombalaan nga ne leen lii lañ bëgg ngeen jëmmalal ñu ko. Nga xam ne day jaar ci 11 nit, ñu càmbar ko ñoom yóbbu ko ca pénc ma, ñu càmbar ko def ko ab loi. 11 nit yooyu dong li mboolem xolafaa uy nangu, borom xam-xam yi wax ko, pénc mi ànd ci, ñoom 11 yi, 10 yi sax ñoo lànk ne loolu moom du jàll. Comme 11 dong moo mën a lànk lu ay millions di bëgg nag, ah loolu doy na sëkk ab junj, ab joxoñ ci ne warees naa gën a tànn yëf yi, warees na ko gën a segg. Duut ne kii ma neex kii, comme ñoom liñ seq ak ñun mooy fal leen ñu di leen jox. Waaw, ñoom fu ni daanaka boo leen falee day mel ne ay malaaka yu ndaw lañ. Liñ seq ak yow daal mooy boo amee màggal wala nga am gàmm wala nga am ngénte wala céet wala bis wala xew-xew, ñu ñëw jox la dara. Moo waral nu war a segg. Te li tax nu dàq loi ba lu ko gën a dëng ci aw lay gisee su ko mooy bu njëkk bi nee nañ loi bi dafa bëri coow. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon. Ñaareel ba mooy nee nañu ñi tëgg loi bi ay politiciens ñoo nekk seen gannaaw. Ñetteel bi mooy mën naa am du jubbu waa biti réew. Xam nga lii kenn xamul lu mu doon, te lépp rek càgganteeg càmm gi moo ciy dugg. Ndax ba ci local yii li tax développé ko du yomb mooy budget bi réew mi yëpp Nangam 4000 milliards, daanaka 5% moo ciy dugg ci gox-goxaan yi. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon. Waaw, te lépp rek dañ koy laylee turu démocratie. Te démocratie ñun moom, ni ma leen ko waxee, déggin wiñ ci am moom moo yàq suñu lépp. Te ñi ñu ko sexal, maanaam lu ñu tardeel rek ci ñoom la duggee. Réew yi moytu France yëpp ña nga ca kanam. Doon na sëkk exemple Rwanda bi ñu xeexee ak ñoom, lànk ne duñ ànd ak ñoom, gis nga ko ña nga ca kanam. Mali gii bu Yàlla dogal la ñu réussir ca kanam lañ jëm. Waaw, ñi ñu bokkatu ci gannaaw France moom, fuñ kenn mënu leen teqaleeg tardé moom. Waaw, ndax démocratie fekkee moom mooy may la sañ-sañu démocratie fi ne ni ñun liñ ci déggee mooy njiit yi nañ déglu tubaab yi, askan wi nañuy wax lu leen neex. Ndax démocratie mooy lay may sañ-sañu nga saaga yonentu jàmbur, saaga tiireb jàmbur, saaga pas-pasu jàmbur. Waaw, ñun loolu lañ déggee ci démocratie. Kon moo tax wote farata la, lu mat a bàyyi xel.